Suyuuxi dalilul xalqi qudwatuna, fa cheikhuna Umaru
Nuurul
Ceerno Amadou wi, cheikhu suyuuxi dalilul xalqi qudwatuna, fa cheikhana Umaru nuurul wilayati.
شيخ
Shuyuuxi dalilul xalqi qudwatuna, cheikhana Umaru nuur. Ceerno Amadou wi, cheikhu shuyuuxi dalilul xalqi qudwatuna, fa cheikhuna Umaru nuurul wilayati.
شيخ شيوخ
Dalilul xalqi qudwatuna, cheikhuna Umaru nuur. Ceerno Amadou wi, hana takhal mina dunya lima yati wal istighalu bi a'malin wa ta'ati.
شيخ
Shuyuuxi dalilul xalqi qudwatuna, cheikhuna Umaru nuur. Ceerno Amadou wi, zuruna riyadal ladal atlali halwari bi shadi ilwadi li sadati amwati jamia ma nurtaji min kulli hajati.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. وبعد، نسلمكم بتحية الإسلام، أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Banndiraaɓe juulɓe, min calminii on, min njuuriima on e salminaango Islam, e habrude banndiraaɓe juulɓe pop, kala ɗo juulɗo woni, mbiyo ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Amin tintina on noddaango Islam, noddaango juulɓe, noddaango Cheikh Umarul Fuutiyu, ñalawma e ñalawmaaji mum, baɗoowo ɗo e leegal men Guédiawaye, quartier Madina Gounass. Inchallahu taala, ñalawma o ne hawra e 15 lewru tuubaako, mois de février. Eɗen nodda heen juulɓe, eɗen nodda heen Islam, eɗen nodda heen fuutankaagal fof, eɗen nodda heen kadi kala juulɗo. Nde wonnoo ñalawma o ko ñalawma Cheikh Umarul Fuutiyu e gardugol ceerno men, Ceerno Mouhamadoul Madani Mountaga Ahmad. Ena hawra e ñalawma o ko ñalawma mo ngannduɗaa kadi ko ñalawma o yamiri, mo daayira makko waɗata kala hitaande ɗo e leegal men Medina Gounass, inchallahu taala, basin Walidane. Eɗen nodda heen juulɓe ɓe fof, eɗen mbiya bisimilla maɓɓe. La siyama kadi fuutankooɓe, amin mbiya on bisimilla mooɗon. Kala ɗo ɓiɗɗo fuutanke woni mbiyo mbimaami, aɗa bisma e ñalawma o. Nde wonnoo en ngalaa ko ɓuri Cheikh Umarul Fuutiyu, en ngalaa ko wonaa Cheikh Umarul Fuutiyu. Eɗen bismo heen banndiraaɓe ɓe fof, eɗen bismo heen seerenɓe men e musidɓe men almuɓe fof. Eɗen mbiya ɗumen bisimilla mumen e ñalawma o. Ñalawma o ko ñalawma maɓɓe, inchallahu taala. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Asalaamaaleykum. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di sant mbooloo mi toog.
Di am sunu bis bu màgg, bis bu tedd, bisu Seex Omar, boo xam ne ni dañ ko baaxoo def at mu nekk, di ci woo képp kuy jullit, képp ku naa asadu an laa ilaaha illallah, ñu ngi la ci woo. Rawatina macha Allah sunu mbokku jigéen ñi, sunu mbokku góor ñi, ñi nga xam ne ñoom ñoo yor lépp. Jigéen ak góor fu ñu ànd léppay baax. Kon ñu ngi woo sunu mbokku jigéen ñi, rawatina nag Gunaas gi ñu nekk, waa terrain Walidaan, Ñetti Mbaar, Baxdaat, Caaroy, Ndakaar, bàyyiwuñu fenn. Fépp fa nekk di jullit rek, ñu ngi lay woo ci bis bi. Ñu ngi lay woo ci bis bu tedd bi, bisu Seex Omar. Waaw, ci jiitalu Thierno Madani Tall. Le 15 février lay doon, fii ci bassin Walidaan. Waa, bàyyiwuñu kenn nag, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ñu ngi woote képp ku nekk foofu rek ci dëkk bi, na nga ñëw bokk ak ñun jotaay bi, bokk ak ñun mbégte gi, bokk ak ñun jàmm ji.
Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu di ziyaara kullu daaira yi nekk ci biir Madina Gunaas, jiital ci Ceerno Hamme Silla di président daaira bu Ceerno Mouhamadul Madani Muntaga Ahmad Muntaga Cheikh Alhaaji Umarul Fuuti. Ñu jëm nag ci bis bu mag, bis boo xamante ni nii Ceerno Mouhamadul Madani moo ñu ko jàppal, ñu koy def chaque année. Ren nag tombeeg le 15 février, incha Allahu taala, fii ci bassin bi, terrain Walidaan. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ñu fekkee te tal. Ñu ngi ciy woo jullit ñëpp. Bis bi nag bisu Medina Gunaas la. Ñu ngi ñaan na ñëpp génn, gan yii di ñëw ñu mën leen a teeru. Tabaarakallah, xam nañ Ceerno Madani day ñëw. Aywa, Fuutanke yi, tabaarakallah, ñoom ñoo moom bis bi, waaye nag ñun ñii it olof yi ëppale wuñ ñu si dara, ndax suñu yëfu bopp la. Tabaarakallah, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ñu fekkee te tal. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. On calminaama, on njuuraama e Madina Gunaas e gardugol Ceerno Mouhamed Sylla, daayira Jammi mo Cheikh Oumar Fouti. On mbiyaama noon bisimilla mon e ñalawma he, ñande 15 février. Eɗen mbaɗa ɗum ɗo to Walidaan ɗo, terrain Walidaan Guédiawaye Gunaas. Ɗum fof yo wattu heen hakkille mum, enen rewɓe, ɗum fof yo daro, ara, ara e keewal, oɗon cohla e keewal. Ko ñalawma jaɓateeɗo duwaaw, ko ñalawma Allah jaaboto duwaaw. Gila Cheikh Oumar meeɗa yaarude caggal, yaari tan ko yeeso. Eɗen ñaagii Allah, yo Allah timmitin ɗum, ya barke Cheikh Oumar, Allah waddana en ɗum fof. Taweɗen taw alaa ko woƴi en to wonaa ɗum.
Samiil alim mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Banndiraaɓe juulɓe, caggal nde Allah yetta, njuulɗen e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, en njuuriima ceerno men, Ceerno Mouhamadoul Madani Muntaga Ahmad Muntaga Cheikh Alhaji Umarul Fuutiyu. En kucci e ñalawma men tedduɗo mo ngoowɗen waɗde e yamiroore ceerno men, Ceerno Mouhamadoul Madani. Hikka no woni 13e édition no français wiyata ni, enen mbiya édition ji 13 e yamiroore Ceerno Mouhamadoul Madani, ena hawre le 15 février, ɗo ɗo bassin Médina Gounass. Enen noddi heen kala juulɗo, kala fuutanke e denndaangal Médina Gounass naaɓe fof. Amin mbiya on bisimilla mon e ñalawma o, bisimilla mon kadi e ñalawma mo nennduɗen, nde wonnoo Ceerno Madani ko jogii ko enen ndenndi, ko Ceerno Madani jogii ko enen njeyi. Noddaango ngo ɗoon, amen nodda heen juulɓe ɓe, amen nodda heen worɓe ɓe, amen nodda heen rewɓe ɓe. Amen ñaagii on kadi yo on ngarda keewal, e ngaren law, nde wonnoo ceerno men ene ummoo to Médina, na ara e men law. So ceerno ma na ara noon, moƴƴi ko ya ar. Tawa ɗum, mbismoɗaa ɗum, kollaa ɗum a ari jaɓɓaade ɗum. Ɗoon ko goo. Ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbokki jullit yi, ñu ngi leen di woo ci bis bu mag bi nga xam ni bisu Ceerno Madani bi mu ñu jàppal, di yemook 13e édition, incha Allahu taala, di yemook le 15 février fii ci Médina Gounass, ci bassin bu Médina Gounass bi, ñu gën ko miin ci bassin bu Walidaan. Ñu ngi ci woo mbokki jullit yi, di ci woo mbokki taalibe yi, di ci woo mbokki Médina Gounass yëpp, waaye mbokki banlieue bi yëpp, bàyyiwuñu kenn. Di profiter it di tudd mboolem dawaayir yi nga xam ne bokk nañ ko ak ñoom, ñu nekk fii ci biir Médina Gounass, li ko tàmbalee ci teewaayu daayira Ceerno Mouhamadoul Basir mi nga xam ne mu ngi fii ci biir Médina Gounass, ñu ngi ko ci woo, di ci woo daayira yi nga xam ne tabaarakallah ñoom ñoo tënku ci benn tënkin Muy xadaratul malikiya, ñu ngi leen ci woo ñoom ñëpp. Suñu tuddee xadaratul malikiya rek, daayira yëpp dugg nañ ci. Ñu ngi leen ci woo, di leen wax ni bis ba seen bis la, ñu ngi ciy sàkku seen teewaay. Bu loolu noppee, ñu ngi ci woo sunu soppee, sunu xarit, monsieur le maire Beydi Ba, jàmbaari Medina Gounass boobu, di ko woo ci bis bi, di ko wax ni bis bi bisam la. Ñu ngi ko ci woo nañ ko ci daan woowee, ndax bis bi ñun ak moom ñoo ko bokk di ko def. Waaye ñu ngi ciy woo Ahmed Tidiane Sow Fouta, di responsable politique, ñu ngi ko ciy woo. Waaye di ci woo Adja Seynabou Ndiaye, moom it responsable politique la, ñu ngi ko ciy woo. Di woo mbokku taalibe yi, mbokki pas-pas yëpp ci bis boobu. Dinañ ci fàttaliku nag suñu kilifa yi nga xam ne ñu ngi woon ak ñun ci jotaay bi, ku ci mel ni Baye Maodo Sylla, di ko rendre hommage ci bis boobu, suñu yaay Fatou Ndiim, waaye suñu papa Aliou Thiam mi nga xam ne tabaarakallahu ñoom ñii ay magu daayira bi la ñu woon, ñu ngi leen ci rendre hommage, di leen ci bàyyi xel. Di woo it parrain yi nga xam ne ñoom la ñu Yàlla booleel, ki ciy jiitu di Oustaz Sall, ñu gën ko miin ci Mouhamad Sall. Di ci woo Oustaz Pape Sarr mu baax mi loolu, ci parrain yi la bokk. Di ci woo Cheikh Ahmed Tidiane mi nga xam ne Thierno Seydou Nourou Diallo, moom it ñu ngi ko ciy woo. Di ci woo tabaarakallahu Cheikh Tidiane, ñu gën ko miin ci Cheikh Ndiouga, ñu ngi koy woo ci bis boobu, ci parrain yi la bokk. Waaye ñëwaat ci marraine yi, di ci woo soxna Seynabou Ndiaye, di ci woo soxna Bilgis di borom Gunaas, di première dame bu Medina Gunaas. Bilgis, ñu ngi la ciy woo. Di ci woo it bu baax a baax soxna Ndey Ami, ci marraine yi la bokk, soxna Khady Faye, fàttewuñu soxna Mignel Sall, fàttewuñu ñi nga xam ni ñoom ñoo ñu àndal ci bis bi, ñu darajaale leen bis bi ngir Yàlla ak seen taxawaay ak seen yitte. Kon ñu ngi ci woo mbokki jullit yëpp, di ci woo mbokki taalibe yëpp. Kay taxawee jàng yi muy Aliou Anne ak groupe Sopp Seex Alxaaji Umarul Fuutiyu. Kay waxtaan gàmmu gi nag wala tàkkusaan boobu di Oustaz Makhtar Ngom. Kay tëj jotaay bi ak conclusion boobu nag mooy Ceerno Mouhamadul Madani Muntaga Ahmad Muntaga Cheikh Alhaji Umarul Fuutiyu, sous l'égide de Serigne Bassirou Tall, khalife général des familles oumariennes, sous la présidence effective de Thierno Mouhamadul Madani, Thierno Muntaga, khalifa Thierno Muntaga, serviteur de la famille oumarienne, sous la présidence d'honneur de Thierno Muntaga Seydou Makki, sous la présidence d'honneur de Thierno Muntaga Seydou Makki, Thierno Seydou Nourou Kelli, Thierno Alassane Ba, Thierno Malick Ba bu Bambilor, monsieur le maire Beydi Ba. Les membres du Daïra Jam'i vous invitent à leur takkusaan qu'il organise le 15 février 2025 à partir de 17 heures à Médina Gounass, en face Bassin Walidane. Au programme, le matin, 9 heures, récit du Saint-Coran. Le soir, mise en place, 17 heures, animation Aliou Anne et son groupe Sopp Cheikh Al Hadj Oumar Foutiyou, conférencier Oustaz Makhtar Ngom. Votre présence est vivement souhaitée. Merci.
Adi Taal ne yari koye, njowe juuɗe dow mi njari koye, cey naayo de mi njari koye, cey torankooɓe njari koye, cey laawunaaɓe njari koye, cey iralaaɓe yari koye, cey hebbiyaaɓe njari koye, ayo ngenarnaaɓe njari koye, cey boosoyaaɓe njari koye, cey damgankooɓe njari koye, Seydi Umar Taal ne yari koye, Cheikh Umar Taal ne yari koye, Cheikh Umar Taal ne yari koye, Cheikh Umar Taal ne yari koye, njawe juuɗe dow mi njari koye, njawe juuɗe dow mi njari koye, Cheikh Umar Taal mi njari koye, Umaru, Umaru, Umarul Fuutiyu, juuɗe dow Umarul Fuutiyu, Taalo Umarul Fuutiyu, Taalo Umarul Fuutiyu, Cheikh Umarul Fuutiyu, Cheikh Umarul Fuutiyu, juuɗe dow Umarul Fuutiyu, Cheikh Umarul Fuutiyu, Cheikh Umarul Fuutiyu. Ala, ala, ala innahu zillun wa lahabun wa man'alu. Ala innahu zillun wa lahabun wa man'alu. Taal.